Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jamono ji ñuy wax ak yéen, ñi ngi fii nga xamante ni mooy ci buntu tribunal bi. Xam ngeen ni Adji Sarr ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye ñoo fi jàkkaarloog doyen des juges. Ñoom si boppam, jamono ji may wax ak yéen, ginnaaw ba ñu posé daal di ndogu, dañuy reprendre enquête bi, maanaam jàkkaarloo ba defante ba ca tribunal ba, ñoom ñaar ca bureau doyen des juges dafay continuer. Queen Biz Françoise Hélène moom moo tapé sa page Facebook am, daal di ne ak Queen Biz: yow mi nga xamante ni da nga am problème visibilité, réew mi nangaluñ la, amoo benn personnalité ci réew mi, ginnaaw bi nga xamante ni topp nga Karim Meïssa Wade ay ati at, lijjantewu la, xamul si loo nekk, faalewu la. Yow mi nga xamante ni daanaka yow dañu lay tëddee, ñi nga xamante ni ay célébrité lañ, dañ lay jàpp di la tëddee, amoo porte, amoo place, di wër di sa mbaambaalu, loolu nga nekk ci réew mi. Waaye CODAS di li nga xamante ni moom laa jiite, di association féminine bi nga xamante ni Françoise Hélène moom moo ko jiite, yàq na lu mel ni xamee ci kàddoom. Moom Françoise Hélène nee na ko nag dugg nga ci guerre boo nandul, waaye di nga ko defalanteeg ñun tey, nga xam ni lépp dëgg la. Bu dee da ngay jaay seytaane di dugg ci loo xamante ni sa yoon nekk ci, yow mi nga xamante ni fu ne dañ la fay tëddee. Daanaka dafa daaneel rek ki nga xamante ni moom mooy Queen Biz daal di koy tontu moom tamit sa page Facebook am ni yaa ngi doog a teral nag fi nga dóor baaxul, delloo avance bi, sinon samedi ci guddi incha Allah di nga dégg lu mel ni xeme. Samedi ci guddi di nga dégg lu mel ni xeme. Loolu Queen Biz daal di wax Françoise Hélène ak ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane. À partir de 22 heures dafay def live am fële ca page Facebook am ak fi nga xamante ni mooy Instagram am, ngir fas yéene def ay révélation jëmale ci ñaar ñooñu. Nee na nag la ma leen xamal su naa leen ko waxal yéen ñaar ñëpp, dama leen koy ñamal rek tuuti rek. Et on passe à l'essentiel. Ki nga xamante ni nag mooy Françoise Hélène, la nga xamante ni mooy lettre am da cee boole ak saaga ndey anglais, maanaam loolu duma ci jaar. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Xam ngeen ni dañu ko raje woon ci mbiri affaire Adji Yéris Adji Sarr ba, loolu ko sax waraloon, ndax moom ci boppam ginnaaw ba ñu ko rajee fan yële passé, nga gis ko ci page Facebook mu daal di posté benn école de formation bi nga xamante ni dafay dem dafa def ay cours, ñu koy wax IAM. Ginnaaw bu mu bëggee ci lool ci dellu ba mu delluwaat ci di wéyal li nga xamante ni mooy passion, mu yàgg ko bëgg, kontaan ba mu ca bëgg, yàggul dara mbégte mu mujjee doon naxaar. Li tax ma wax ko, ndax nee na waa école ba si boppam, université boobu wala sax établissement boobu, ñoo ko daal di génnee, seppi ko, teg ko fële, maanaam dañoo dakkal contrat ba leen lié woon moom ak école ba. Mu mel ni nag ñenn ñi yortu ni président Macky Sall moo jaar ci diggante bi, moo nekk ci ginnaaw lépp. Ñenn ñi jàpp ni tamit Moustapha Diakhaté, déclaration yi nga xamante ni doon na ko faral di def naan ki nga xamante ni mooy capitaine Touré dañ ko war a dàq, ndax du loolu moo ko yóbbee di lu ñuy toppandi. Waaye nag ñi nga xamante ni ñooy mafia kàcc kàccal dañu ci révolté wu, comme ni ñu leen ko xamee, ñoom ñi nga xamante ni saa yu dara amee ci réew bi rek dañ ciy jóg def ci taxawaay bu am solo. Mafia kàcc kàcc donc ñoom jóg nañ taxaw ni sëmm ngir fas yéene jàppale ki nga xamante ni mooy capitaine Touré, di ko récolter xaalis. Lañ ca jublu nag mooy am daanaka lu toll ci 20 millions. Waaye jamono ji may wax ak yéen, daanaka nag matul sax 5 heures de temps, ñi ngi toll ci maanaam 6 millions de francs CFA. 6 millions de francs CFA la ñu toll nii. Xale yaa ngay envoyé ñii 1000 francs, ñii 2000, ña ngi koy dajale. Am na ñoo xamante ni 5 millions, ku ci nekk yaa ngay yëkkati la nga xamante ni suñu borom daal dina la koy jox ci weeru koor bii, wala sax daal Yàlla la ko jox, nga jël ci la nga ca mën a jël, daal di koy jox ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Ndax politique bi, ndax procès bi wala sax mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko politique la? En tout cas tey na xel bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy ci yëy yàbbi. Ndax ki nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon jàppal tànk également Adji Sarr, gis nañ leen tey ñu yor seeni pancarte fësal ci maanaam Sonko saay-saay la ak yeneen i mbir yu ñaaw yoo xamante ni du ma si jaar. Ndekete yow yaay ñoom dañ leen a woo leen, taaj leen, jox leen ku nekk 1000 ngir mu yëkkati ay pancarte ni dañuy jàppal tànk ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Waaye nag loolu dinañ ko laaj ki nga xamante ni moom mooy Maître El Hadji Diouf, xëy na dina ci yëy yàbbi ci ay bés yi di ñëw. Weneen daa mën a seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc ci réew mi.